Momath Cissé, maa ngi lay nuyu.
Oui, maa ngi lay fay, soxna si.
Ngay vice président kuréel gi nga xam te ne moo ëmb woy jëfandikoo yi nekk fii ci Sénégal. Ñu gis ne Elimane jëwriñ yi moom ci boppam wax na ci dundin gu cher gi, rawatina li nga xam te ne bëgg nañ ko fee taxawal ci déclaration gi mu doon def, muy déclaration de politique générale. Ana nan nga jàngatee lu ni mel?
Waaw, di ko rafetlu ndax yemut ci dund bi rek. Qualité de vie demande sociale la. Loolu boo ko jàngatee, éducation ci la bokk, santé ci la bokk, foofu la waxee sax santé universelle, at li nga xam ne moom la ñuy waay jëfandiku yi di jëfandikoo, muy lekk, muy service yi, muy li nga xam ne daal boo ko defee ba mu ñoŋ, bien-être consommateur yi muy bien-être population yi. Kon donc politique boobu buñ yem ci wax, mais nañu ko jëmmal ba nga xam ne da nga maam sénégalais bu nekk dana ci gis boppam.
Alors mu mel ni nag ci njëg yi daanaka am na luñ ci jotoon a wàññi duo Ousmane Sonko ak Diomaye, waaye mu mel ni doyul, askan ñu ci bëri di ko joytu. Pour yow, ana nan la ñu mën a fexe ba régler problème bu ni mel?
Defoon na ci subvention 53 milliards. Ñu di ko rafetlu, mais booba mun naa wax ne ñeent produit la ba juróom. Donc mu am ay limites, ndax premier ministre ci boppam wax na ne yàpp ni mu chéré jaaduwul. Kon donc yàpp woo war nañ ko mën a dugal ci li nga xam ne mooy produit yi ñu encadré. Am na yeneen itam, les frais médicaux def di loo xam ne lu am solo la, te concertation bu ci nekk vraiment ministère de la santé ñu ngi koy xaar mu wàññi les frais médicaux. Je pense que moom itam wax na ci lu mel noonu. Donc limite boobu daal la ñu bëgg a wax, ñu élargir gamme bi, te itam nag veiller à l'application de la réglementation.
Alors pour yow, askanu Sénégal ana lan lay gën a jëfandikoo jamono ji ci lu jëm ci wàllum denrée alimentaire?
Ceeb lay gën a jëfandikoo, 150 000 francs, 150 000 tonnes par mois. Am na aussi riz local, kooku dinañ ci jëfandikoo moom itam. Ba pare diwlin soog cee tegu. Bu ci diwlin tegoo, suukar tegu ci, suukar tegu ci, farine tegu ci, lait tegu ci. Te boo xoolee consommation, muy ceeb, muy diwlin, muy suukar, dafa gras trop. Donc mun naa ci wax ne les populations sénégalaises ni ñuy lekkee, ni ñuy dundee baaxul, te dafa ji am jeexit sax seen santé. Diabète baa ngi ne law parce que suukar ak ceeb bi yëpp. Loolu da nga maam war nañ ko jooyandiku di lekk suñu produits locaux yi comme le foño bat.
Mais est-ce que li jëm ci réglementation bi tamit respecté nañ ko fii ci Sénégal?
Tey jii boo duggee ci station service, mais xam nga ban prix la gasoil di jar, xam nga le prix di essence di jar, parce que affiché nañ ko. Boo demee ci grande surface yi, li ngay jënd xam nga li muy jar. Loolu mooy l'information du consommateur. Mais loolu amul ci boutique yi. Période bi muy am mooy période bi ñuy waxee ne produit bi prix dañ ko encadré, ñu def affichage une semaine, 2 semaines, ñu daal di ko tàyyi mu jeex. Mais réglementation bi dafa wax ne même boutique boo fa duggee, ne serait-ce que produit yi nga xam ne dañ leen seen prix dañ leen encadré, mais dañ leen affiché d'une manière permanente. Corps de contrôle yi dinañ fa jaar une fois tous les mois wala les 15 jours, verbaliser. Mais ñooñu boutique yi, quartier yi dañu war a roy ci grande surface yi ak ci station yi. Tant que affiché wuñ, consommateur bi xamul ñaata lay jënde. Bu boobaa effectivement mën nañ ko tax.
Alors lan la ñu war a def rek ba duñu léser yi tamit consommateur bi?
Li ñu war a def rek mooy que toujours ñu fexe ba li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee, nga xam ne acteurs yëpp ay toog, ñu concertation inclusive, ñëpp wax sa xalaat, ku ci nekk muy acteur bi, lañu fa tënk ñu daal di ko jëmmal te daal di ko respecté. Bu ko defee rek consommateur bi kenn du ko léser bu boobaa. Surtout nag ñu respecté réglementation, l'information ci consommateur.
Alors est-ce que waruñoo bàyyi xel yi tamit li jëm ci importateur bi, grossiste bi, demi grossiste bi, ba ci ki nga xamante ne mooy détaillant bi?
Xam nga toujours danañ koy xalaat parce que ñoom itam seen làmmiñ defuñ ko seen poche. Bu ñuy jël décision, Ne lii la ñuy jëmmal. Importateur dañ koy jox marge am, grossiste bi ñu jox ko marge am, demi gros bi ñu jox ko marge am, ba ci détaillant bi ñu jox ko marge am. Loolu la ñuy jëmmal. Li ci nekk nag mooy que li dalee ci détaillant bi ba yéeg ba ci importateur bi, amuñu esprit de dénonciation. Ku jël dugg ci sa marge jàmbur, au lieu mu nga ne ko boo ko defee ma wax corps de contrôle yi, duñu ko def, dañ koy wanaasu ba pare teg ko ki nga xam ne mooy consommateur final bi. Loolu nag moo jaaduwul. Te consommateur final bi nag nekk consommateur passif. Consommateur passif mooy lan? Ki nga xam ne loo ko tegu mu noppi, parce que tout simplement da nga koy jox di ko lebal, bu fin du mois mu fay la. Mais comme daf lay fay kay, yaa xayta mu lay bu jalgatee yoon, ragal naa ne war nga ko mën a boole.
Waaye dañu gis ne askanu Sénégal ñu ci bëri ñoom produit importé yi moo leen gënal que produit locaux yi, rawatina lu ci mel ni soble si ndax qualité gi li. Pour yow, lan moo waral lu ni mel?
Li ci waral lu mel rek mooy que consommateur bi dañu nekk consommateur yoo xam ne dañu exigeant ci qualité ak ci présentation produit, maanaam ci emballage. Tant que problème yooyu réglé wuñ, qualité soble bi processus la nag, mais des fois marché bi bu laajee prix bu yokku, mais dañ koy xayli indi ko ci marché bi, bu waa du am qualité. Nañu respecter les procédures muy pratique culturelle yi, bàyyi ko ba mu ñor ñu soog ko indi te def ko ci emballage de qualité. Loolu valable na ci carotte bi. Defe naa ARM def na ci ay jéego ba 80 sac, 80 kilos yi ñu bàyyi ko def ko 25 wala 10 sac comme niñ koy importer. Donc emballage am na ci solo. Tey jii boo duggee ci grande surface, produit boo xam ne ñu ngi koy bayee fii ci Sénégal mën naa dem bitim réew, ñu transformer ko, dugal ko ci emballage, jaay ko trois fois plus. Yow tey jii boo xam ne produit boo xam ne yow da nga ko bayee Sénégal, présenté ko ci, mais du attrayant comme ni bële attrayant. Looloo tax rek ñu woo leen ci emballage yi ak ci qualité bi.
Alors yaa ngi doon nag wóolu askanu Sénégal ngir ku ci nekk rek bu ñu gisee commerçant yi nga xamante ne daanaka jaaruñu ci yoon, ñu mën leen a dénoncer, alerter, jaarale ko ci ab benn numéro vert. Ndax foog nga ne loolee ñoo ngi koy amal?
Numéro vert moom généralement mu ngi fonctionner bu ñu jógee Conseil national de la consommation. Bu ko defee applique période boobu nga xam ne moom lañ moo tam début de mise en œuvre mu fonctionner. Mais avec le temps, consommateur gannaaw bi mu xamee l'information, campagne de sensibilisation bi nga xam ne moo ànd ak prix yi, au lieu mu appliquer ko, def naan man duma boole parce que waa ji daf may lebal. Mooy li ma waxoon rek, ku lay lebal te da nga koy fay ala kulli haal, parce que ki lay lebal boo ko fayut, boo ñëwaatee du la lebal. Mais comme da nga koy fay ala kulli haal, ragal naa ne bu jalgatee yoon da nga war a woo ñiy appliquer yoon ñu ñëw appliquer ko. Bu fekkee ne ñun su suñu biir ku ci nekk jëloo say responsabilité, mais la ñuy jël itam wax ay bëri rek, mais application bi day.
Alors lii jëm ci facture courant bi tamit, gis nañ ne yàgg nañu ko joytu, mu nekk loo xam te ne jafe-jafe la. Pour yow, ana lan mooy pexe bi?
Pexe bi mooy am na étude boo xam ne effectivement bi ñu waxee ne courant bi daf cher, ñu ngi koy mëne ànd ceeg CRSE, mooy comité bi nga xam ne moom moo yore régulation. Léegi bu fekkee étude boobu génne na ay résultats, dysfonctionnement boo xam ne fi la am ci circuit bi, bu boobaa dinañ ko jéem a solutionner. En attendant nag que comme Sénégal xëy na mu tendre ci un produit pétrolier, ragal naa ne bu boobaa courant bi ak carburant bi dina mën a dégg nga maam wàcc bu baax.
Ana ban message rek ngay am looy lancer gouvernement bi jamono ji?
Que li ñu wax ci théorie saf nañu trop, nañu fexe jëmmal ko. Waaye nag may demander aussi population que ñëpp a ci war a bokk. Bu ci ñëpp bokkee, ragal naa ne fa ñu jëm dana gën fa ñu jóg. Loolu moom lu am solo la, que ku ci nekk Ci sa wàll nga bay sa waar comme ni nga ko war a bay.
Momath Cissé, jërëjëf. May fàttali rek ne yow yaay vice président kuréel gi ëmb woy jëfandikoo yi nekk fii ci Sénégal di ASCOSEN. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf, maa ngi lay jaajëf.